Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci ànd gi ak bàyyi xel gi ak GCB. Ñoo ngi leen di sant bu baax, ñoo ngi leen di gërëmaat ci ànd gi ak bàyyi xel gi. Tey nag xam naa ni li nga xam ne mooy actualité bi, benn actualité la, muy li nga xam ni moom la jullitu Sénégal yi woote woon fële ca place de l'Obélisque, fële ca Colobane. Tey mboolem koo xam ni yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam saf na ci sa xol, yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na benn cër boo am ci moom, ñëw nga fa wane ko ci anamu yar ak teggin ci ni nga xam ne noonu lañ ko wootee woon. Ginnaaw bi ñu sante ñi nga xam ne nag ñoo ko organisé ba nga xam ne affaire yi yegsi na fii, muy imam yeeg borom xam-xam yeeg ustaas yeeg ak seyda yeeg mbooleem ñi ci jàpp ñëpp, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Tey nag bi ñu xëyee ànd nañu ak Sandiogou Mbeng, Abdou Top ak Sista Thiaba, jógee foofu la ci Wal Fajri. Gannaaw ba fekk nañ fa Oustaz Assane Diouf ak délégation bu am solo bi nga xam ni jógee na foofu ci Wal Fajri dem foofule wuutu fa ndem si Yàlla sa Alaaji Sidy Lamine Niass, nga xam ni bu ko fi fekkoon balaa kenn taxawal, balaa kenn yëngu, balaa kenn wax waxi di jooyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom moo ciy jiitu. Kon Niass Kumba Abdallah fa mu tëdd, xam naa ni tey ji xolam sedd na ci li nga xam ni moom la gis jullitu Yàlla yi daal di koy def ca place de l'Obélisque. Tey jile imam wala boog Oustaz Makhtar Sarr wax na wax ju ama am solo, nga xam ni tey jii la ñu waroon a soppi place bi tuddee ko place yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci recevoir gi nga xam ne tey jii la place bi recevoir na ko ci mbooloo lu mu mës a recevoir. Tey jile place bi ba ma juddoo ak tey, ba ma xàmmi ko ak tey, bi ma duggee Dakar ak tey, mësuma gis manifestation wala rassemblement bu fa am dajale fa nit yi toll nii. Nga xam ne nit ñi dañoo dem ba yéeg ci kaw garab yi, nit ñi dem ba nekk ci li nga xam ne moom mooy kaw étage yi di seetaan. Loolu ndamal jullit yi la, ndamal lislaam la. Tey nag mu am ñaari ponk, gannaaw sax benn lay doon, beneen bi ci des ak leeral la. Nii ngeen gisee Ousmane Sonko toog tey jilee ci jataay bi, noonu la ñëwee dugg ci jataay bi, dugg ci baas bi comme doomu aadama yépp, dugg ci li nga xam ne mooy cérémonie bi, dégloondoo comme ak ñëpp. Ginnaaw bi mu passé nag, dafa am ay message yu baree baree bare yoo xam ne dañ koy jot, ñu wax ni Ousmane Sonko daal bi mu ñëwee militants yi dañ ko toppoon naan ko président, président, ba am sax ñuy wax ni lii ndax meeting la wala ndax wooteel yonent bi la wala ñuy wax ñooñu ak ñi nga xam ni dañu wax ni loolu dëgg la, ñu wax leen ni leen c'est pas vrai. Ginnaaw bi nga xam ne Ousmane Sonko ñëw na, dafa ñëw toog déglu comme ñëpp. Bu Oustaz Mbacké Sylla tuddul woon turam sax ci biir baas bi, daanaka ñu bari du ñu xam ne Ousmane Sonko mi ngi ci biir. Comme ñu doon wax naan dañoo topp Ousmane Sonko naan ko président, président, ba jàpp ni sax ñooñu wuyu si wuñu woon yonent bi, Ousmane Sonko la ñu wuyu si woon. Loolu c'est pas vrai. Ousmane Sonko dafa wuyu si woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam comme ñëpp niñ ko wuyusee, ñëw toog ci biir baas bi. Ñun bokk nañu ci ñu demoon ci Ousmane Sonko pour def ak moom interview, waaye ñi nga xam ne ñooy garde corps am, mboolem ñi fa ñëw ñëpp dañu wax ni refuse de parler, du wax. Kon loolu ñëpp gis nañ ko, waaye fa mu toogoon noonu la fa toogee ak doomu aadama yëpp ci kaw turbine bi ba demam jotee mu dem. Comme nag am na ay soppe ci réew mi, comme moom mooy seul politicien bi nga xam ne gis nañ ko mu ràññeeku ca mbooloo ma, yoon la jullit yi tàcc ko, yoon la jullit yi gërëm ko, yoon la jullit yi sant ko, yoon la jullit yi yëkkati loxo seen loxo ca kaw ni suñu président. Parce que niñ ko doon defee ci Erdogan, noonu lañ amee sañ-sañ ci Ousmane Sonko wax ni am nañu tey sañ-sañu suñu neexee yëkkati suñu loxo ca kaw ni jullit xàqan la, ku yonent bi saf la, ku réew mi saf la, ku diine saf la. Parce que amul benn njiitu réew wala politicien bu ñemee woon a taxaw tey jile ca place be di wane boppam ka wax ni man ci taalibe yonent bi laa bokk. Loolu benn mbir la moo xam ni daan ci ñëw incha allahu rabbi. Imam Alioune Badara Ndaw ñu ngi koy gërëm, bokkoon na ci ñëwoon, def nañoo moom interview. Oustaz Taïb Socé ñu ngi koy gërëm bu baax, def nañoo moom interview. Oustaz Makhtar Sarr ak ki nga xam ne mooy Serif nekk foofu la ci 2STV, xam naa di ngeen ko seetaan, ak ki nga xam ni moom mooy imam Makhtar Sarr ak magam Abdou Fatah Sarr ak ay yeneen i boroomi xam-xam yoo xam ne seq nañu foofu ak ñoom ak ay laaj ak i tontu. De xam naa ku dem ci TV saa sax da nga ko fa fekk actuellement nii. Muy lu ama am solo loo xam ne nag bi yëf yi commencé ñu caricature yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jullit yu baree baree bare ñu bari ci groupe WhatsApp bi, man bokkoon naa ci ñi doon wax naan bàyyi leen président Macky Sall mi ngeen di wax ni dafa war a wax. Fi ma ko tegoon, dama jàppoon ni jullit bu ci nekk ni nga amee sañ-sañu wax, noonu la président Macky Sall amee sañ-sañu wax te kenn du ko forcer ni ko waxal. Fi ma ko teg danaa ci ñëw, parce que doomu aadama la, jullit la comme jullit yépp. Am lu xew ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lu ñu waxal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñëpp ni na wax ni wax ni wax. Man leen yéen bu leen ko forcer, bàyyi leen ko mu wax, bàyyi leen ko mu toog ba keroog muy wax, parce que lu ñu waxal la yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Alors ñuy dem di dem ba mars bi ñëw, kenn ku ci nekk di wax naan ndax dina ñëw, ndax lu tax waxul, ndax ndax ndax. Bi ñu ñëwee nag ba ci marche bi, li ma rusloo ak gàcce gi ma am mooy dafa am marche bu fi amoon bu yàggul ca France. Dafa am ay nit yu doon caricature ak di saboter yonent bi, ay jeunes dajaloo rey leen. Ñañu rey, waa France ak noonu yonent bi dajaloo ni dañuy marche ngir ñooñu ñu rey ca li nga xam ne mooy attaque boobule, te ñañu attaqué dañ doon saboter yonent bi. Am ay président africain yu bare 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 yu dem. Président Macky Sall mii ca la bokk, dem jël suñu avion, jël suñu li nga xam ne mooy suñu xaalis, jël avion bi ànd ak délégation dem France ni je suis Charles, ànd ak ñoom ca marche ba, ñu nangul ko ko. Ma yaakaaroon ni nag tey jii bu ñu demee ba bay saboote yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Macky Sall soriwul dara Colobane fi palais bi nekk ak Colobane, wala moo xam këram fu mu nekk ak Colobane soriwul. Jullit yëpp doon ko xaar mu ñëw comme naqarlu, comme nam doon naqarloo ci ñoo xam ni dañu nekkoon ba réew mu sori Afrique, dem di naqarlu am mbooloo moo xam ne dañuy jàpp ni dañoo teg ci ñoom injustice. Tey ñu tegaat injustice ci koo xam ni moom Macky Sall kookoo tax ñu bind ko, moom Macky Sall kookoo tax nguuram gi safe, moom Macky Sall kooku moo tax tey jilee mu saf nit ñi, mu yonente Yàlla Muhammad, ñu caricaturé ko. Jullitu Sénégal yi dajaloo ànd ak chrétiens yi, ndax ñi ngi sant chrétiens yi fa daje, Guy Marius Sagna gis nañ ko fa ak ñeneen ñoo xam ne jàngu bi ñoo leen yabal ñu ñëw fa. Alors ginnaaw bi loolu amee nag, ñu doon xaar président Macky Sall mu ñëw ak délégation. Noonu lañ ko doon xaaree ci mboolem kilifa diina yi nekk ci réew mi, donte ne am nañu yónnee. Mais damay wax ni fii Sénégal, lu fi nit doon, yonente Yàlla Muhammad moo tax nga doon ko. Lu fi nit doon, lu fi nit saf, lu fi nit woote nit ñi di la wuy si, lu fi nit am muy barke, yonente Yàlla moo tax nga am ko. Bu dul woon ak yonente Yàlla Muhammad, ci réew mi kenn du fi doon tus. Léegi nag ginnaaw bi ñu wootee la yonente bi, nit ñi àndandoo en masse ñëw wuy si, nga xam ne tey ñëpp kenn xàmmewul kan mooy kan, ñëpp àndandoo bokk waxtasimoo bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ñu doon xaar gouvernement bu Sénégal, gisuñu fa kenn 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 ku dul ni Ousmane Sonko mañ fa annoncé ak délégation bi nga xam ni maître Ablaye Wade moo ko fay yabale. Wax nañu ni maître Ablaye Wade yabal na fa délégation, mais gisuma ko, waaye Mbacké Sylla annoncé na ko. Ousmane Sonko doon seul adversaire Macky Sall bu fa ñëw. Ñëwul nag ci turu politique, man loolu laa gëm. Dama gëm nit Ousmane Sonko dafa ñëw comme jullit la. Ousmane Sonko dafa ñëw comme ni am na lu ñu wax yonent bi te naqari na ko, mu ñëw assister li nga xam ne mooy comme ni ñëpp ñëwee. Loolu nag ma yaakaar ne am na lu mu war a jàngal jullitu Sénégal, am na lu mu war a mën a jàngal jullitu Sénégal, ndax mitinu tey bii dafa doon wane ñan ñooy taalibe yonent bi, ñan la yonent bi saf, ñan la jullit ñi saf, ñan la jullit ñi ñor, ak ñan ñooy wootee ci ëllëg ñu wuy si leen. Ndax yonent Yàlla Muhammad bu wootee, ku wuy siwul, soo wootee waruñu laa wuy si, ndax doo tus. Ngay président woo, ngay kilifa diine woo, ngay kilifa association woo, ngay kilifa loo mën a doon, bu yonent Yàlla Muhammad wootee nga bañ ngir sa intérêt bopp, soo wootee yow ak sa mbooloo ca àll ba, ca ñag ba. Te loolu moo feeñ tey. Waaye nag jërëjëf, ginnaaw bi nga xam ne ndaw ñi, jullit ñi, mag ñi, ndaw ñi ak borom xam-xam yi bokkandoo nañ yëg ni responsabilité bi ñu amee ci yonent bi duñ ci déglu kenn, ñëpp nañ ñëw nañ wuy si. Waaye man de am naa gàcce tey ci président Macky Sall, am naa rusaange ci président Macky Sall. Man mi nga xam ne doon naa toog ci groupe bi di wax ni kenn waru koo forcer pour mu wax. Ma jàppoo ne nag bis bu ñu wootee mars, comme dafa jëloon avion dem ba France, dana jël oto ñëw fii nga xam ne ndeysaan oto bi muy war ñun Macky Sall ñun ñoo ko jënd ñun Sénégal. Essence bi muy dawalee ñun ñoo koy fay. Kër gi muy dëkk muy palais ñun ñoo ko moom, ñoo koy fay weer, di fay jabaram, di fay doomam, di dundal jabaram, di dundal ay doomam, di dundal ay ministre am, ñoom ñëpp ñu yor leen. Diiran li ñu nekk ci pouvoir bi ñun ñoo leen yor. Yor gi ñu leen yor nag dafa bokk ci suñuy àq. Bu ñu caricaturé ki gën ci yonent bi, majorité jullit di ànd di naqarlu dara. Bu président mën a jóge fii dem ba France ni je suis Charles, dem di naqarlu ji foofu, bu jullit ñi soxlaa fii ci Sénégal nga xam ne jërul dugg avion, président Macky Sall dafa waroon a teew. Lii nag dafa am lu muy jàngale. Julliti Sénégal it war nañoo yeewu. Ku fi falu, ñi wuy si woon tey ñoo la fal. Ma ni Sénégal ku falu, ñi fi wuy si woon ñoo la fal. Gis nga ñi wuy si woon tey jile, élection yu ñëwoon buñ boycotté woon, Sénégal dootu am élection. Li wuy si tey jile ci place de l'Obélisque, bu élection amoon ñooñu boycotté, kenn voté wul, Sénégal élection du fi am.
Kon nag yéen ñi ñëwoon, xàmme ngeen jullit ñi, xàmme ngeen ñi gëm yonent Yàlla Muhammad, xàmme ngeen ñi faale yonent Yàlla Muhammad, waaye xàmme ngeen ñi faalewul yonent Yàlla Muhammad. En tout cas ñi ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di wax ñëpp ni ku fa ñëw tey jile, Yàlla na nga ànd ak leer ak Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ku fa ñëwoon indi fa feebar, Yàlla na lépp faju. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Li mooy vidéo bi nga xam ne waxoon nañu ne tey jile daañu ko indi ci li nga xam ne moom mooy après manifestation bi, après rassemblement bi. Waaye nag police tey dañ leen a noppal, police dañ leen a yombalal seen liggéey, parce que ñëw nañ ba dem, xeex attewuñ fa, xeex xàjjiwuñ fa, ayiwuñ fa, dóorewuñ fa, lacrymogène tàkku fa, amul benn yëngu-yëngu bu fa am lu dul ñëw ci jàmm, ñibbiwaat ci jàmm. Kon jërë ngeen jëf yéen waa jeunesse su Sénégal, jërë ngeen jëf yéen ñi bëgg Muhammad. Vive Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg rek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom kese, moom kott, moom dong. Képp ku ko nar a wàccee ci suuf, yow ak yàgg Macron yéen a yem. Ma ni Macron ca xaj, ña ànd ak moom ca xaj. Macron ca àll ba, ña ànd ak moom ca àll ba. Macron ñi koy supporter ñi nga xam ne ñoo tax génnuñu, yéen ñëpp ca xaj. Yonente Yàlla Muhammad du seen morom, yonente Yàlla Muhammad du moro, ay taalibeem sax du seen morom. Yéen ñëpp ca xaj, te ca xaj sax ngeen di jëm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Produit bi ñëpp doon xaar génn na. Cannelle bi nga xam ni mooy nourrir sa karaw, di adoucir sa karaw. Cannelle bi nga xam ni mooy sublimer sa karaw ba noppi di ko jox éclat. Cannelle nga xam ni dañ ko defaree à base de beurre de karité, huile d'olive, huile de coco ak yeneeni ingrédients yoo xam ne mi ngi jugee ci ay plantes naturelles. Dañu ko garanti lu mu tuuti tuuti, à partir de 2 semaines nga gis nag sa karaw commencé di sëq, sa karaw commencé di gën a rafet, lépp changé ci yow. Commandé leen gaaw ci 77 609 79 95, 77 609 79 95. Dañu koy jaay en ligne. Kenn mësta gis lii. Xoolal ma cannelle li mu naturelé, mooy génnee seen karaw, moo koy jox éclat, moo koy sublimer.